Inspiration, parce que lépp ci jàmm la rekk. Lépp mu ngi ci respect ak xam cër. Te nit lu mu amul du ko joxe, ku ne li nga am ngay may. Mais toujours dama lay wax ne vous êtes des filles bien éduquées, nit ñu yar ngeen, ay nit ñu yiw ngeen, parce que des fois du soxla sax ngay egg ba xam cosaan ba. Sama yaay daan na wax ni nu mel bul sonn, toppal tànk bi. Bala moo sori di nga xam lu tax mu mel nii. Loolu dafay feeñ ci juddu, feeñ ci jikko ak ki la yar. Macha Allah, ngay nit ku am jàmm, di ñu may courage, lii yëpp si yow la. Ma ne xaaral ma woo Mor ñuy pelloo yenn saa yi da ciy baax.
Da ciy baax.
Ñuy wax valeur yi amoon ci àdduna. Te léegi àdduna bi, li sama yaay daan wax, jóg na fi ko Ndiouga Sarr bàyyi woon. Mu ne ko xaw ma fi ko Ndiouga Sarr bàyyi, mais xam naa ne àdduna bi yàqu na. Ku nekk yaa ngi wax lu la neex, ku ne di def lu la neex. Bu ñu demee ba góor jël loxoom di dóor jigéen, dem bay jël loxoom di faat jigéen, kon xamuñu fan la ñu jëm. Ki la war a sàng, war laa muur, war laa protéger, war laa taxawu. Bu la boddee wala mu dóor la wala mu toroxal la, xaw ma ñun jigéen fan la ñu jëm. Te ñu ne dañu jël jigéen génn ko ci faaru góor. Ñu ne jigéen matul, dañ la koy jox muur ko guddi, indil la ko sa kër, nga war ko yor. Te léegi vertu yi manqué, jikko yi yàqu. Góor yëpp a ngi toog ci seen roq, ñemeetuñu wax. Ku wax ñu am luñ la dëkkal, ku am wax ñu féet. Léegi boo waxee lu baax sax ñu ne day dóor.
Dëgg la.
Te ba àddinay baax, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, yàlla na Yàlla yokk leeram, nee na Jàmbaar ji ci tool bi di bay, woyal ko tiitaru taxul woon, dañ doon yokk jomam.
Amiin yaa rabbi.
Ba àddinay baax nii moo amoon. Balaa buur yee génn, géwél yi taxaw kañ leen, bàkk leen. Ba sa maam defee lii, ba sa baay defee lii, nangam nangam, may sama diggéen ko sa maam bi mu dem gi la day dañal, waaye bi mu ñëwee dañ koo sëf yu baax yu baax yooyu ñu leen daan wax, mu busse la ba surpassé la. Nga def ba def loo xamante ni su ëllëgee ñuy dem ba torodo yi, soo leen di woy ba ñu may ba jeexal, ñu dagg seen nopp. Booba yëgatuñu sax ci fi ñu nekk, ndax am lu dégagé ci ñoom. Te xam naa ne bii Mor di nuyoo, macha Allah, law la cat sama cat ak sama catal morom. Yëg naa ci yéen kenn ku nekk am benn joie buy génn ci xolam, ndax lu baax ñëpp a ko gën a dégg. Waaw, moom li ma lay dalale mooy àdduna bi ak suñu Sénégal, le pays de la teranga, dëkku Cheikhul Khadim, dëkku Seydi Hadj Malick, dëkku Baye Niass, dëkku nit ñu baax ñi fi nekk ñëpp, Thierno Seydou, Cheikh Omar toj réew mi, daan wax ni man sama baay jàmbaar la, waaye ci sama yaay. Ah, ma ci nuyu Adja Ndeye Sophie Tall bu baax, borom Alpha Voyage. Di ko ñaanal Yàlla jàmm. Ñu baax ñooñu ngënkoon Sénégal. Jo bàyyi fi loo xamante ni ba léegi ci la ñuy bay te mënuñu ko jeexal. Nga gis ni àddina bi yàqoo, valeur yi sànku. Loo ma ci mën a indil tey ci plateau bi, ñu baaxee ko suñu mbokk yi ñuy seetaan?
Jërëjëf. Xanaa indi la waxkat ba waxoon rek ni am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amut amoo solo, ku wéerul yomb bu max. Xam nga da nga tudd léegi valeur, waaye laataa nga ñëw da nga ñëw ci ay nit ñoo xam ne ni ñoo ñàkk réew mi ba réew mi jag. Xam nga bu ñu toogee ba bàkkoo Cheikhul Khadim, dañoo am jigéen ju mel ni Soxna Jaara. Waaye Soxna Jaara li muy baax yëpp daa am góor gu baax gu mel ni Sëñ Mor Anta Sali gu ne ci wetam. Bu ñuy bàkkoo Seydina Limaam mii ci Yoof, woote woon woote bu réew bi ni aaji boo daaya laay.
Waaw, maam Kumba Ndoy.
Woy juróom bu baax Soxna Kumba Ndooy liggéey liggéey bu rëy ba am Seydina Limaam, dafa am góor gu baax gu mel ne Alsaan gu nekkoon ci wetam. Waaye bu ñuy bàkkoo tubaarkàlla ki nga xam ne moom la sa baay ju baax ji yaakaaroon, Alaaji Mbay, muy Seydi Hadji Malick, nga xam ni bu ñuy bàkkoo Seydi Hadji Malick dafa am soxna su mel ne soxna Fatou Wele gu ko meññi. Waaye àndoon na góor gu mel ne am Ousmane. Ajaratu daak, jigéen ju baax baax na, waaye góor gu baax mooy mottali jigéen. Jigéen bu toogee ba ni borom këram aka yaa manqué, na jàpp ni moom moo matul. Góor bu toogee ba ni soxnaam aka yaa matadi, na jàpp ni moom moo matul. Jigéen dafa am luy cëram, góor am luy cëram. Cër nag ak caru garab ñoo yem. Boo ci yéeg te moomu loo ko, da ngay wàcc waaf ci suuf nga jëm. Maa la ko wax. Boo jëlee waru garu million jox ko jigéen, can ko tubaarkàlla, ñu jël ko nga takk, ñu muur, ñu indi la sa kër, cëram lañ ko jëf. Boo defoon 30 million baa 100 million baa 1 milliard jox ko góor sax, ñu muur ko indil la ko, kon góor sëy sëy du cëram.
Waay, dëgg loolu, Yaasin kontaan na.
Sëy cërub jigéen la. Nan naan nag liggéeyum ndey añub doom. Man ma ni dàq naa ko, ndax nangu day jël cëru bañ.
Dëgg la.
Dafa gën a wóor nangu.
Lay moo gën a wóor.
Xam nga léeg-léeg réew mi dañ naan femme soumise, ñu ni boo nekkee femme soumise rek jaam nga. Ma ni ko déedéet, nit mën ngaa soumettre sa borom kër, def sa àq ak sa yelleef ak li la war, te tax doo nekk jaamu kenn.
Déedéet.
Nekk jaam.
Waaye nag dafa am lu am solo indi, Tam ñu rafle ko ci réew mi, te du mbubb mu ñuy sol, lu as gor di làmboo la. Nit mën naa solub xartum fii génn ñu naw ko lool, ñu solub jasneer ñu xeeb ko. Jikko ak valeur a tax. Adja Ndack, valeur yi nit.
Valeur.
Valeur. Personnalité du ci mbubb. Réew mi xamuñu nit ku baax, mbubb mu baax la ñu xam.
Dëgg la di.
Boo di nit ku baax, duñ la xool ci ay valeur, mbubb mu baax la ñu xam. Balaa ñoo mën a kañ nit mu wàcc oto boo xam ni tubaarkàlla macha Allah, oto ba rafet na lool te taaru. Balaa ñoo kañ nit ci mbooloo mu daal di sol jasneer boo xam ni ma ngay tàkk di dem. Te mooy nit a nga sol xartumam te ëpp ko daraja, ëpp ko personnalité, ëpp ko maanaa, gën faa yee ci suñu borom. Moo tax day baax léeg-léeg jàmbaar yi nga xam ne Yàlla mënewu leen gan, ñu leen ni kañ, ndax yaa fu si nga xam Yàlla mëne leen gan, ñu occuper la toile te amul njëriñ ci société bi. Waaye ñun am nañ ci part de responsabilité, ñun géwël yi.
Yéen géwël yi.
Ñun.
Waaw.
Ñun am nañ ci part de responsabilité.
Lu ci sunu wàll?
Xam nga lu yàq réew mi? Waa jàngi.
Waa jàngi.
Waa jàngi moo yàq réew mi.
Te du waaja.
Déedéet. Léegi nit dina tëggoo way boo xam ne du wayam moomu ko. Léegi nit bàkkoo bàkk boo xam ne du bàkkam moomu ko. Moo ne balaa judda feeñ ba nga wax lii ki nga bàkk la, ñun la musiba dañ ko desma muy dem gille day war, waaye bi muy ñëw dañ koo sëf. Bul la ko bàkkee sa yaram daw, ndax am nga jom ju musiba dañ ko mi amoon, ndax am nga valeur personnalité bu mu amoon, lu waral way wa.
Mais bëgg naa la dog foofu tuuti. Da nga ne waa jaa ngi.
Waaw.
Te ca oto baag mbubb ma.
Waaw.
Waaye ndax am na qualité humaine?
Jikko ja humaine.
Qualité, valeur sûre mooy am ngor du wor. Am ngor du jël lu mu moomul. Am ngor du yàq diggante. Am ngor, je crois que valeur yooyu te Mor, loolu dafa rafet ci réew mi. Dafa rafet ci réew mi, ñu war a indiwaat valeur yi nga xamante ni moom la gor yi daan làmboo, daawuñu wor. Koo àndal tey bu neexee ngeen ànd, bu ëllëgee bu naqaree nga woon ko gannaaw. Bari na fi ñoo xam ne seen maam yaa daan ànd te comme xarit kenn du ko doon.
Dëgg la.
Bi doom yi desee ba teraanga ba xaw a wàññeeku, dañ leen a woon gannaaw. Soo demee ba teraanga dab leen, nga bëgg a ñëwaat jël sa place ne maa àndoon ak ba mooy xale, te bi ñëwee fekk nañ fa keneen ku taxaw. Yooyu yëpp, Mor, lu ñu war a waxtaane la. Li nga wax ni rek, géwël yi am nañ ci part de responsabilité.
Bu rëy.
Parce que bu àddinay baax, géwël lañ ko daan doyee. Amul benn buur, amul kenn ku Yàlla bind nga ne ci àddina di fonctionner fii ci li ñu xam en Afrique te amu woon géwël ci sa wet bu lay wax li xew, parce que may sa buri déggeen koddu bi mu demee gille, bi mu ñëwee dañ ko nettali.
Waaw. Bi muy dem dafa ne jigéen ñi fireeku leen, xam naa du ma dellu si.
Du ma ñëw parce que xam naa ne mag loolu ngor la, loolu jom la.
Boobu joma ba ko yóbbu.
Nit ñi jom moo jeex. Ngor moo jeex.
Lat Joor ba ko Sëñ Tuubaa, Lat Joor ba ko Sëñ Tuubaa ne toogal ma jox la lu jég lu gën Kajoor boobu, dina ko wax naag sama mbokk ba noppi, Mbàkke ñaanal ma rek. Mu ni ko boo yeggee bul kañu. Seydi Hadji Malick sa maam jom rek a tax ak gannaaw diine ak baatin jom. Maodo jom. Gis nga jom sax boo xanaa xamuloo, boo amul jom sa diine du mat.
Dëgg la.
Valeur yi nga tudd léegi muy jom day ànd ak jomb jomb. Ku am jom am jomb jomb, am personnalité, am dignité, doo sàcc, doo wer, doo wor. Wor nag danoo war a toog ci réew mu ne ñu waxtaanee ko. Ndax léegi nit ñi wor safatu leen wor.
Jaaxal na ma.
Da ngay jëflante ak nit, dooleel ko tubaarkàlla ba mu am daraja mbaa mu am teraanga, mu jël doole ja di la ko xeexe yow mi ko jàppale woon.
Looloo ma jaaxal.
Da ngay jël sa nit wan ko nit, mu di ko dimbale di ko jàppale, mu delluwaat bu ëllëgee loolu naqari sa nit ko kookoo la ko teg. Da ngay ànd ak nit wax ko sa biir, wax ko sa biti, yaakaaroon yaay fidèle amim, fekk na yaay faux amim. Da ngay ànd ak nit di ko jàppale ci sa doole, ci sa kàttan, ci sa man-man, bu mu sol yowa teraanga ju mu am yowa, waaye fu mu yendu doo fa set. Te ki la jege so xanaa xamoo soxna Ndaat, ki la jegewul lu mu la waxal dala koo sosal, waaye ku la séenal ngay ànd bés bu nekk lu mu la waxal nit ñi dañ naan dëgg la.
Moo tax mu matuma seede, xeeb naa ko wax boobu, nawuma ko.
Naa fekk koy wax.
Diw matuma seede parce que moo la xam, mooy ànd ak yow. Moo xam sa biir, moo xam sa Moo la natt ba xam sa ngor fu mu toll.
Dëgg la. Jeex na.
Xam sa vertu, xam qualité yi nga am ci sa biir, te kat ku wéet xam sa bopp.
Dëgg la.
Dama am ku ma doon waxtaan barki de, mun ma man maay Bruno Diatta.
Ndeysaan.
Ma ne ko gees di ko Bruno Diatta, mun ma waaw. Man li ma xam lépp sama biir bi nëb na.
Laa ilaaha illallaah.
Man li ma xam moo ca waxoon ñaar àddina tukki. te Woykat ba nee na fu jàmm yendu nit dafa xam lu mu nett, lu mu waxul muy nettali.
Borom nettali réew mi.
Yooyu nag Yacine moo jeex ci réew mi.
Ñu ubbi débat bi, kenn ku ci am loo ko bëgg a laaj ci xew ci àdduna, ci diggante war nit, ànd ak nit mu mën mënaaleel la. Ndax sama yaay daan na wax ku mënte mënaale woo sama des na ne soo ma nee da ngay mënaalee. Mooy da ngay fexe ba defar nit ku mën a taxaw am lu mu représenté ci société. Waaye boo nekkee ci société nat sa bopp defoo fi dara ba pare bëgg ko yàq. Jàmbaar ya nga xam ni dañoo jógoon rek jóge ci benn di lañu lañu ak seen sac à dos di daw di wuti tey ba am teraanga taxawal ko ci réew mi, nga bëgg ni kooku tekkiwul dara, maa tekki dara. Te du moom joo gis du yow.
Du yow.
Dëgg la.
Te duñu complexé.
Mais maman, su ma déggee à l'entame de vos propos, yéen a ngi koy wax ne nañu kañ jàmbaar yi ndax yàmbaar yi Ndax yaafusi.
Yaafusi.
Benn ñaareel bi, est-ce que aussi tolluwul foo xamante ne da ngeen mën a defar trop? Parce que lu yàqu lu ne defar ngeen ko, lu ñaaw lu ne rafetal ngeen ko, di ngeen yóbbu nit ci benn dimension boo xam ne yeggu fa wala amu ko wala deful alal jooju.
Nangu naa.
Est-ce que loolu des fois du piéger wala mu sonal nit ba mujj gi mu war leen yaakaar ne moom la ngeen ko waxal moom a tëdd moom?
Mor, tontu ko, yow laa koy bàyyil.
Waa, xam nga tubaarkàlla, da di sak ci géwal la yam. Sak Ci géwal la yam.
Sak.
Géwal du sak dib sak, looloo tax te ni ku ne ñoo noo juddoo rek ngay doxee. Xam nga ab géwal mooy fekk fa dara newul mu def fa dara. Fekk sab giir ci mbooloo, mu wóor la ni giir gi yorul teraanga ju mu mayee.
Yorul dara.
Laataa nga ñëw làmb nga sa poos mbaa xool nga sa jibi, yor nga 2000 nuyoo ko ni ko ma demee rek xam naa ne ci micro bi laa jëm, waaye bu ma yeggee dong nag ma su ma la bàkkee na nga jug mayee.
Waaw, am na.
Xam naa ne tey yoroo.
Am na.
Sutura.
Lay ndeysaan.
Loolu sagal sa nit la. Waaye boo sagalee nit nag dafa am loo xam ne as goro ko xam. Koo sagal mu naagu ab baadoola la. Te baadoola nag mooy toog ci ndab di lekk ba nu yàllax loxoom. Baadoola mooy fekk jotaay ñëpp toog mu ni xàq ab loo ni ko tipp ci digg bedd mi. Baadoola mooy jëflante ak yow yeggalee goo ngeen waxtaani biir ga suul nga génn fekk ko ci mbedd mi. Dafa am nit bu naagoo rek baadoola dugg na ko. Moo tax as gor warta gëm day xam boppam. Boo xamee sa bopp doo bew. Boo xamee sa bopp doo def nag suru noonu. Man Yàlla moo ma dimbale ba géer ñi ma am tey ànd ak ñoom ñëpp aw ma ci kenn koo xam day kañu mbaa muy bàkku.
Waaye ñooñu nag xam nga lu tax? Ci juddu ba la.
Waaw.
Wax na ko.
Bon sang ne saurait mentir.
Mentir, waaw.
Yacine, ku juddoo ci dër loo am matlaa lay jar.
Barki Sëñ Tuubaa.
Waaye nga fekk maa moom doon dimbalee. Ñu ni kër Koddu Ngom jenn bu nu masaana ñi bëgg ceeb dañuy dem këram, ñu baax ñi di fa daje. Ku mel ni sëñ Cheikh Tidiane Sy, sëñ Mansour, El Hadj Mansour Mbaye, may ma caag Fatou Ngoné, Yàlla fi yàgg te wér. Yu baax yooyu nga ni kii doomam ma sëtama war naa jëf, bu jëfee war naa nuroog moom. Waaye xam nga lu yàq réew mi? Arriviste yi. Ñi teraanga dab nga leb mbaa dab ba daw dajeeg ci wërsëg, dajeeg dara, am ci oto yi, am ci kër yi, wuti maam. Bari na ku ñuy jox maam sax te moom ko.
Waaw, man loolu daf may feebar nag.
War ngeen wax ci ñi tàgg di leen jox tàggu jàmm.
Waaw, man loolu daf may feebar.
Tàgg yoo xam ne moom moo.
Man loolu Loolu daf léeg-léeg ma dem ci ndaje.
tàggee la ko.
Giñ naa ko ci Amadou Khadim ma yaakaar, léeg-léeg ma dem ci ndaje, su ma fay jógee damay feebar. Ndax way ak boroom. Te ku yeewu bu lay tagg xam nga fi nga bokk. Ku yeewu gis nga bu njëkk jaan bu daa màtt nit du ñu woo lugubkat wala balaa ñu koy woo fekk na boobu géwal ba seral na dagarub jaan ja. Jaan day màtt nit ñu ni nan woowi Adja Ndaak Mbay. Jaan màtt nit ñu ni nan woowi géwalu juddam mu ñëw. Ñu yeb ko ci sareet bi takk fi ko jaan ji màtt, géwal bi tiim ko. Teñ laa bu déggin mbooj lu mbéy ci walal di ci bu caakam ci daw faal farla mi dee xare xatt bi doon tamit daanu kër mbay.
Ay dugg.
Ay da jongu dugg. Waaw, yëpp dugg.
Day la.
Monsieur le ministre Bamba Cissé dugg. Nga daal di ñëwaat. Jékki-jékki nga bàkkoo ni ko ngom mbaali bi ci maa ngaan sangam ngoone jéey ñi wax bi baaleeg baaleeg baale ba fu ma tàyyee bàyyi.
Honorable day dugg.
Honorable député Anta Babacar Ngom dugg.
Sara bii nga laata Jóob kon ndogoy kër.